Est-ce que ma plume sera à la hauteur de qualifier cette béatitude qui m'anime, au rythme de l'amour que je porte pour Cheikhoul Khadim, l'homme pétri de qualité qui ne cesse de nous magnifier? De par mon sang, je vous rime. Bamba, l'écrivain à la plume qui incarne l'angélisme, des paroles purement prophétiques, le savant le plus emblème qui demeurera emblématique. Ces khassidas purifient et mortifient la rancœur qui jaillit dans nos cœurs. Bamba, serviteur de Ya Allah, disciple de Ya Rasoulillah, le plus machallah. Vous jaillir conduit à la naufrage, le miroir qui reflète l'image de la sainteté, c'est Khadimul Khadim. Et même le diable peut porter témoignage.
Ahmadu Bamba duppe Sëriñ Tuuba, soo ko xamul laaj ko tubaab ba. Góor gi jaaxal na noon ba fecca Maayomba. Ci ay xasidaam gànnaar yéem na fay naar. Bu may wax say jaar-jaar, duma fàtt biro ba ca Ndar. Bamba yaa ñu jaral dëkkee safar ci ay xasida ñu di ko nafar. Diglem ba ñëw na, bidéewu diine feeñ na. Bamba nee na kaay santale ma Mawlaana. Mbégte mi fenk na, Almuntaxa ñëw na, boroom reetaan bu neex bi ak digle bu baax bi. Baay Faal ñëwal teewal, ndax sa ñëw lu war la ci màggal. Tey lañuy sargal Ahmadu, lañuy tatagal. Xamul lu dul téereem, alxuraan moo di féeteem. Faalewul dërëm, xasida yi de moo di yitteem. Bamba tuubal nañu doon caamu xërëm, defar na këram njaareem, amel na ko ngërëm. Sëriñ Tuuba, bëgg nañ la, duñu ko wax Tuuba. Dinaa ko yuxu sa kaw, ndaxte wallaahi doo ko ndaw. Lamp diine nga, yaa ñuy leeral ba faw. Sa jàngale dafa law, moo tax nasaraan duma ko naw. Xale yi ñépp la bëgg, ndax sa yoon mooy dëgg. Bamba ci xel, Bamba ci xol,